Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel ne gàmmu gi kon 2 fan yi ci ginnaaw la woon wala 3 fan. Coow li nag bari na ci te yaakaar naa ne mi ngi bëgg a yàgg. Man nag personnellement mënatuma lim li ma ci def ci ay vidéo yoo xam ne yii doon ci faram-fàcce la ma ca xamakus tuut moom laa doon def. Leer na leerul, ala kulli xaalin ku bëgg a xam sama position mi ngi ci biir vidéo yi. Ku tàppe sama tur boole ko turu gàmmu, yaakaar naa ne da nga gis sama vidéo, samay vidéo. Waaye du tee nag ñu dellu si waat ci tënk bu gàtt rek, ñu bañ a indi turu gàmmu. Ay jullit daal amuñu droit di daje, di tëgg, di fecc, di jaxasoo, di faat waxtu, di jëf ay ñaawteef yoo xam ne yi lislaam da koo jam, di jongante ci ay mbubbëg ak di def ay façon yoo xam ne yii ku leen fekk ñu daje da nga ne est-ce que ay jullit ñoo daje. Kon loolu muy gàmmu, muy leneen lu dul gàmmu ak nu ñu ko mën a tuddee, du image bu rafet ci lislaam. Waaye ba tey soo nee da ngay dindi turu gàmmu, nga xëy suba togg sa ñam ndekki, woo paaleen yeeg mbengeen yeeg gayeen yi, say dëkkandoo, néew ji doole yi, say xarit, say am di jàmm, say soppe, nga berndeel leen ñu lekk ko, nga jublu ci ak jaamu Yàlla, def ko sarax, bañ a nag defar ay cere jox ko ndooyeen yeeg gayeen yeeg mbengeen yi, ba pare dem defar say miche wi dem jox ay boroomi alal. Su boobaa dootul nekk wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Dootul nekk itam innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kon da ngay fexe ba loolu boo xëyee suba di ko def na dem ca ñu mu yell, ña ko yellool, nga def ko defin wu rafet wu am sutura te bañ a bokk ci tiitar ak puukar yi nga xam ne ñoo ciy lalu di filmer ak di wane. Nga jublu ci jaamu Yàlla, leel ay miskin, jokk sag bokk. Loolu kan moo lay andil dalil ci alquran wala ci xadis bu naan jaaduwul? Ab jullit sañ naa coobarewu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaan yoo xam ne yi jàngale na ko, mi ngi ci téere yëpp. Nit mën ko jël jëfandikoo ko di ci muslu wala mu ciy ñaan leneen suñu boroom tabaraka wa taala. Waaye jullit sañ na jóg ni man de saa yu ma xëyatee suba damay jàng suratul ixlaas, yi ñaan suñu boroom ne ko yool bii Yàlla na nga ko jël def ko ci sama ruuxu wayjur wala samay ruuxi jegeñaale wala wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu ila axiri al aya. Ñaan yooyu sañ nga ko sa coobarewu, sañ nga coobare tamit ne su ma xëyee suba xool lu ma bëgg a jàng ci alquran def ko taabudan tabarrukan bil quran, waaye nag taawuzan, sàkku cee muslu lii wala lële.
Te lu xam yonent bi defu ko, ndax danga naan ko loolu ngay def danga koy bàyyi par force parce que yonent bi defu ko? Déedéet, déedéet. Kon nañu xool bu baax li ñu naan lii ak lële. Man waxatuma waxu gàmmu, dama ne ndax jëf yi nga xam ne moom la jullit bi di def ci bés boobu wala beneen bés bu mu mën a doon méngoog itaamul masakin, dajale say bokk yoo gëj a gis ak yoo gëjut a gis, dajale say xarit ak say am di jàmm, togg ay ñam jox leen ko, ngeen waxtaan fa ci waxtaan wu yiw wu jekk. Léeg-léeg mu am ñaar wala ñett ñu cay def nudul noonu, looloog àddina ñoo ànd, kenn mun leen a teqale. Waaye la ci ëpp ñépp ña ngay jéem a toog di fa taataan luñ fa jële loo xam ne dundal seen xol, dundal seen ruux. Bu mu tudd gàmmu, tëgguñu fa, feccuñu fa, ngistaluñu fa, puukarewuñu fa. Ñu jéem a wax nit ñi luñ leen lu leen di delloosi ci seen boroom, parce que doomu aadama day soxla loolu de façon périodique. Kuy soxla woo muy waxtaan wu jëm ci yonent bi wala mu jëm ci alquran wala mu jëm ci mbiri àddina yuy yeete, loolu lépp lu baax la. Kon nañu xool jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf ci bés boobu wala ñu koy jëf ci beneen bés, ndax méngoo na ak li nga xam ne lii moom la sharia rafetal wala méngoowul ak moom. Kon foofu la ñuy yem ci wax jooju, daal di def loolu tubaab di wax transition. Ñu ñëw ci lii nga xam ne moom la Ahmed Khalifa Niass di def. Yéen ngi koy gis, vidéo yaa ngi circuler ay daggit daggit. Yi ma ci gis yépp benn yiwu ci benn bee ma ngay wax ay jaljali, ay bin bin, ba ca des ma ngay wax jaay fonde naan wangi, ba ca des ma ngay tuumaal as gor di ko yeññalil ay ñaawteef yoo xam ne yii ña waxoon ne am na ñoo dem ba ne amul. Adji Sarr moomu ngay wax naan mën nga ko maye, doo kilifaam, bokku leen deret, bokku leenu meen. Xëy na li leen boole mooy zone bi ngeen dëkk ak li ñuy tudde ak taalibe ak sëriñ. Loolu du sañ-sañ boo am ci moom ba mën koo maye, doo waliyam. Xanaa may ko sa bopp xëy na, parce que ay aji moom yu mel noonu rek ngay lijjanti yow. Waaye ki ngay tudd ci loolu yaa ngi koy tooñ di ko toññar bi. Xanaa moos li nga bëgg mooy 70 at ak nangam ñu jàppale di la yóbbu ci kaso bi nga faf ca dee, may réew mi am riir. Li wajhillahi taala dañ la koy ñaan di sukk ci say oom ngir Yàlla, doo ñu may jàmm nga dem jéem a jaamu ji Yàlla. Ñu ngi koy ñaan sa njaboot, say doom ñi nga xam ni sax ay mukallaf lañu, ñu jéem a woola ci wax ruq wax ak yow nga bàyyi wax, ndax yow saa yoo waxee njombe ngay wax, saa yoo waxee ay njombe ngay wax. Adji Sarr doo walli yom ba koy maye. Kon foofu yaa ngi wax lu dul dëgg. Li ngay yeññali su doon yow la doo bëgg ku la ko yeññalil, bu doon sa doom la doo bëgg ku ko yeññalil. Kon tooñ rek nga ci jublu, képp jubluwoo ci leneen. Yooyu nag su dee mooy gàmm moom xaraam, parce que loolu waxuma nekk bidaa wala nangam, waaye dara lu yiw nekku ci, ay wang ak ay bin bin ak ay loolu moom yoonu yonent bi nekku ca, waxuma laak yoonu lislaam di ca nekk. Li ñuy daaneele suñu kàddu mooy Serigne Moustapha Sy, dégg ngeen ko moom itam mu wax ci digganteem ak Ousmane Sonko. Mel na ni da koo këpp jànk gi. Ousmane Sonko daf ko won ginnaaw, da koo foñ, loolu ñu wax ignoré. Am na lu ko ci nuru nag, ndax nag su dee réew mii dañu ko bokk, am diggante yu ñu tolloon muy diggante yu metti te jaxasoo. Bu ñu demee ba loola jeex, jàmm am, boo solee sa dàll di seeti, war nga xam ñi ngay seeti ak lu tax nga leen di seeti ak noo leen di seetee.
Moustapha ngi revendiquer loo xam ni xëy na légitime à part, légitime à part, à moitié. Ndax nag bi ñuy toll ci jamono yooyu dafa doon souffler du chaud et du froid. Daan na wax mu mel na dafa ànd ak Sonko tey, léeg-léeg it mu wax lu mel na dafay xaw di yàq ay ñooñam it, ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti. Waxuma sëriñ bi de, wàllu parti ga laa wax. Daan nañu jël ay position yoo xam ne yii c'était pas clair, mitigé. Loolu it nag kon du la jox légitimité bu tax nga yaakaar ne kon moom itam dafay ñëw di am benn wareef bu ko war ci yow. Ndax foofu jaar ngeen fa, àggoon nañ ci sax ba ay tuuma yu mel na tappale amoon na ci mbir yeeg yu demee noonu. Yooyu yëpp nag tudd nga ci ba tudd benn médecin. Yaakaar naa ne loolu yëpp it nag lu ñu war a gëstu la ba xam lu ca am. Ala kulli xaalin, waruloo woon a àgg ba ci di menacer naan ba ñu àgg ca législative ya. Mag du wax li mu nar, mag du wax li ñu nar, kuy soot du saqat. Kon am na noo xam ni mënoon nga ko doxale su fekkee da nga jàpp ne moom doxalewul ak yow de façon orthodoxe. Guneek mbooya danga koy xaar ca taatu ndaala, moo gën ngay daw di karkaroloon moom ci diggu ëtt bi. Mag moom mën na caa jëleb jël. Boo ko xaaree nag tuuti mu agsi ak maram, nga xam noo koy téye ba lijjanti ko. Kon élection yi ñu jógee, yaakaar naa ne seen parti moom amul woon doole joo xam ne ji moom mën na caa sukkandiku ba di menacer keneen ci ay législative. En tout cas loolu la résultat yi joxe. Kon loolu waruloo woon a yëkkati sa kàddu di ci menacer. Da nga waroon a noppi rek, def la ngay def yow ak sa ñoñ, ndax loolu am nga ci droit soo jàppee ne kii da laa foñ te warulaa foñ. Ñàkk a foñ gi nag moo gënoon, ndax ñamuy dem gënuñu la cee yey. Ndax lu bon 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 nag yéen a xawoon a bokk chemin di parchemin quelque part. Ñee nag dañ ko wonoon ginnaaw 100% ci lu wér, lu sénégalais yëpp ànd teg seen bët. Fu mu fi teg tànkam rek gën te yay dem ci Moustapha Sy nag. Bu dëgg rek dee dëgg, bu dëgg rek dee dëgg, te ñu koy wax ngir Yàlla. Foo fi teg sa tànk rek la Moustapha Sy jëriñ, donte benn bëccëg la, ñooñu jëriñu la ko déedéet. Kon su fekkee ne nag seeti gi dafa am yeneeni condition, kooku yéen a xam. Bu amee yeneen raison yu tax, yéen a xam. Su fekkee ne da nga ko dencal tamit, yow Ousmane Sonko nga dencal ko Moustapha Sy, lu tax nga ne dema, kooku itam am nga ci plein droit. Moom it am na plein droit ni da nga ko ignorer. Loolu lépp li ma waxoon barki démb ci sama vidéo, politique daal mooy lu lëndëm. Am na lu ma gis bërki démb wala boog démb démb, ñu wone ko benn vidéo meeru Tiwaawan, tur wi sax lay fàtte, Diop Sy. Ñu wax mu mel na Ousmane Sonko dafa am ku mu nuyu, jàll agsi ci Diop Sy, joxu ko loxo. Loolu moom la vidéo ba nuru, waaye comme dafa wone woon ginnaaw, mën na nekk ci angle boo xam ne duñu gis nuyoo ga. Waaye su fekkee joxu ko loxo moom du lu rafet. Su fekkee joxu ko loxo, amul lenn àddina, lenn àddina lu jar Ousmane Sonko di ñëw di ñàkk jox loxo Diop Sy ci mbooloo. Su boobaa aw woyam lay ternir, waaye du ternir leneen.
Te gëmuma man, jusqu'à preuve du contraire, du ñàkk dinañu gis beneen vidéo bu ko jël ci beneen angle buy wane ne effectivement joxoon na ko loxo. Waaye su fekkee ne daf ko ñàkk jox loxo, loolu moom du rafet, kenn mënu ko layil ci kaw suuf. Ak lu mën a xew, politique du yëfu rabu àll, yëfu nit la, yëfu nit la. Il faut que ñu ciy jëflante ay jëflante yoo xam ni dafa yiw, dafa rafet, parce que suñu image la ñu war di yéegee. Am na ñoo xam ne ñi ak luñ la mën a def ak luñ la mën a wax, faaw nga yéegee yow baar bi ci beneen niveau bi. Man nag, nit bu dara desul lu dul tànn ay xarit, dama koy tànn ci ñi ma wóolu, ci ñi ma wóolu. Te ñi nga xam ne ñoom lu bon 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 mës nañu seq ak yow benn bés bëccëgu njëw, doo leen yemale ak ñoo xam ne ñi mësu leen a seq benn bëccëgu yiw. Ba ñu tëralee di la waaja rendi paaka kat téye woon ca loxo rendikat ba, du yem ak ki nga xam ne kii moom moo bankoo ni loxoom di seetaan wala muy tàccoo. Ko defee nag, kàddu daal day rafet, jëf day rafet, jóge ci kilifa, rawatina koo xam ni kii dañ la yaakaar, séentu la, ngay buur wala ngay sëriñ wala ngay boroom xam-xam wala ngay imaam wala ngay nitu diine, ak koo mën a doon, ak koo mën a doon, ñooñu lañ ci gën a xaar, dëgg la. Waaye nit dong dafa war di rafetal ay waxam, di yiwal ay waxam. Ko defee loolu mooy tax ñi lay déglu gën laa naw, waaye ci lay tax ñu gën laa mën a dégg, tax ñu gën laa mën a dégg. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.